أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani washid baraay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy safoo seen bi di Nourou Darayni, di ko topp itam ci plateforme yépp yi nga xamante ni Nourou Darayni Xidma nekk na fa. Kenn ku ci nekk fa nga koy teewloo, ñu ngi la fay fekk di la jox loxo, di la nuyu ci nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd, moo gën a sedd, moo gën a sell itam, di juróomi baat yi nga xam ne mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, waaye di jiital ci nuyoo boobu nag ak ziar bi ak Cheikh Mahamadul Muntaqa al xalifatul am di tariqatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu yokk aw fanam, waaye it yokk ak wéram, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defe ko na faw xa njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp. Di jël nuyoo liggéey bi nag di ko teg ci jëwrini kër gi, loxob jëwrini kër gi muy jëwrini Alxaaji Moor Jeng, ci liggéey bi nga xamante ne mi ngi ci taxaw saa su nekk, muy guddi muy bëccëg, ci yaatal njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ci roy tamit sëriñ bi radiyallahu taala anhu, nga xamante ne dara du ci génn sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom njàngaleem ak léppam rek mooy njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy di yeesal. Dafa waxoon ne li ma tax a ñëw ci kaw suuf mooy yeesal si sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatawal xarra wa inni ahmadu. Kon yeesal sunna si yonente bi alayhi salaam moo ko taxoon a jóg. Kon Baye Mor ñu ngi koy siyaar moom it, ndax li muy def rek mooy di jàppale sëñ bi, di jàppale yonente bi alayhi salaam ci wooteem boobu, ci daawa boobu mooy yaatal njàngaleem yonente bi alayhi salaam ci plateforme yépp. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan suñu borom gën koo kattanal. Mbokk yi nag, mu mel ni kon dañuy daal di wéyaat suñu ñeenteelu jotaay tey incha allah ci xasida Jasbul Xuluub li aalimil xuyub, di xasida goo xam ne sëriñ bi dafa jëmale daanaka lépp xasida gi jëmale ko ci sant Yàlla boromam. Wax naa ko ndax xasida gi mi ngi commencé ci alhamdulil xaqil mubin man kawnahu liya yabin alal kitaabil mustabin maa jamee niqami. Kon xasida gi dafa ko commencé ci sant boromam subhanahu wa taala, waaye nag tawasul itam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ñaanaat itam ci darajaam suñ borom bi subhanahu wa taala defal ko ay may, defal ko tawfiix, defal ko yu baree baree bare yoo xam ne weesu nañ ko tam jàll ci abiyaat yi jiitu woon. Tey nag damay wax ne sëriñ bi am na ci portrait bi mu doon portrait yonente bi, misaal melokaan bi mu doon wane yonente bi jëmm jënam meloon, am na lu ñu ci jot a indi. Waaye nag tey day mel ni suñu darsub tey wala suñu jotaayu tey dañuy dugg nag ci xar baax yi, mu'jizaati yonente bi alayhi salaatu salaam, kéemtaan yi rek ci gàttal ci lañu dugg. Kon dañuy war a wéy nag ci bayit bi nga xam ne moom lay waxee ne huwa lasim taddat yadi bihi li rabbil afyadi wa jaadali bil jayidi min xayri haati wa kami. Mel ne tey bayit boobu la ñuy fas yéenee dooraat, ndax foofu la ñu amoon, daal di wéyal nag li nga xamante ne moo cay topp ba fuñ ci yam ci ñeenteelu jotaay bi. Buñ delsee daal di wéyale comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo woon di àndanteeg yéen incha allah rabbi. Ñu xam ne nag kon mbokk yi, ab yonenti moom bu ko suñu borom bi subhanahu wa taala nammee yónni, laataa sax mu di ko yónni ca ñam koy yónni, ak ngoneem day daal di ak maanaam ak ngoneem day kéemtaane, ak waxambaaneem ak ndawam lépp day kéemaane. Kenn du ko gis muy def jenn jëf joo xam ne ju sew la, ndax doomu aadama dañoo tàmm képp koo xamante ne gis nan la ngay def ay njuumte yu sew yooyu, soo ñëwaatee ci seen kanam di leen wanu mbaax, dañ naan ah diw kay moo fi defoon nangam, moo fi defoon nangam ak nangam ak nangam. Kon du yomb ngir nga mën leen a tourner, ndax nit ñi duñu xool ne kii day diglu lu baax ñu def ko, wala day tere lu bon ñu bàyyi ko, waaye dañ naan rek ah diw daal di démb wala barki démb rek la fi nekkoon doon def nangam ak nangam ak sàngam, kon tey moom munta ñëw di ñu waar wala nangam ak nangam. Moo tax suñ borom day waajal ndawam, day waajal ndawam Ay nit ñu baaxam, ay walliyoom, ñépp da leen di waajal ci waajtaayu tedd. Moo tax nag loolee nga xamante ne maanaam mooy feeñ ci jamono jamay nekk ndaw di ay kiimaan, dañ ko tudde irhas. Irhas mooy maanaam waajtaay bi, préparation bi, ku nar a yéeme lay doon, loolu la ciy jublu. Buñ demee nag ba mu yónni ko nag, su boobaa la muy feeñal ngir nit ña man koo gëm wala ngir ku ko nar a weddi, loolu la ñuy tudde ay mu'jizaat, muy loo xam ne day xotti mbaax di wëy. Loolu lay waaj a wax nag moom sëriñ bi. Moo tax mu ne nag kon huwa lasim tadat yadi bihi li rabbil afyadi wa jaadali bil jayyidi min xayri qaati wa kami. Mu daal di wax ne foofu ne huwa moom yonent bi, mu ne yonent boobu ñu doon wax daal, allazi mooy ka nga xam ne imtadat tàllalu na yaddi sama loxo bihi ca darajaam, li rabbihi jëm ci suñu boroom subhanahu wa taala, al afyadi ka dàqa jariñe, ka ëpp njariñ. Yàlla du moroomum kenn la ci jubloo wax bay dàqante kenn, loolu waxin la rek. Al afyadi dana jariñ wala kay jariñe. Wajaada lii mu jox ma moom Yàlla man Seexul Xadim, mu tabe jëm ci man bil jayyidi ca la gën ca mbir ya, ca la gën ca mbir ya, ci aji dijj nag, ci aji ñàkk moroom, men xayri xaatin ci lu dul jox ma, ci lu dul xaati indi, ci lu dul ab laaj, wakkami ak ñaata itam. Mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam moo jàpp ci sama loxo yóbbu ma ba ci suñu borom bi tabaraka wa taala man Cheikhul Xadim. Waxoon naa ne sa borom moo ko tegtal yonente bi, dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li sammadi. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon na ko. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moomee nga xam ne moo yoonu Yàlla, nee na moom la ko suñ borom booleel, mu jàpp ci loxoom ba yóbbu ko fa suñ borom bi tabaraka wa taala. Nee na ba mu demee ci Yàlla nag, Yàlla jox ko loo xam ne jox ko kenn moom Seexul Xadim, li gën ci mbir yi, al jayyid. Boo ko doon misaal ci saareen yi, da nga naa leen buñ tegoon ndab loo xam ne dañ koo defar mu amee xéewal, ku mel ne sëñ Maxtaar Saar, ceew ginaar nga tegal ko ko, tegal ko yu mel noonu nga xam ne dañ koy sopp lool. Léegi nag ñu tonni li ci kaw lépp jox ko benn waay, bàyyi fa ceebu kese ba rek. Kon xam nga ni kooku lañ ko jox moo gën la fa des. Dañoo xool ndawal ga jox ko ko, loolu mooy ay aljayid, li gën ci mbir yi lañ ko jox moom sëriñ bi. Waaye nag foofu li tax mu yéeme sax, yéeme na, waaye la tax mu gën a yéeme mooy daf ni moom loolu ñu ko jox muy li gën a kawe, moom laaju ko, nekkul lum laaj ni jox leen ma ko, déedéet. Néewul Yàlla jox ma min xayri haatin, déedéet. Teyit la ko suñ borom jox amul njëg, amul prix ba naan ñaata lay jar. Yàlla dafa ma koo jox ngirum mbaaxam, te lam ma joxe itam du lu ñuy mën a wàññe ba naan ñaata la ba tey. Lëwoo ñeel na yonente bi nag minal xawaariqi ci ay xarbaax maa loo xam ne lam yej yi indiwut, mosu koo indi li saabixin ñeer aji jiitu, wala yef yi te du dikkee, maanaam kenn du ko indi li laa xexi ñeel aji dabe. Faddalan mbir ma muy ngëneel minal muqaddimi bu bàyyi ko ci suñu borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne mooy aji jiitu ja tey jiitale ko ko sob. Mooy yonente bi li ko suñu borom defal ci ay xar baax, amul kenn ku baax wala yonente bi fi mosoon a jaar bu am xar baax yi yonente bi indi, waaye amul kenn kuy ñëwaat ci ginnaaw yonente bi indi kiimtaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala yu mel ni yosam. Loolu ngëneel la lu ko suñ borom defal, ngëneel la loo xam ne suñ borom moo ko defal ci coobareem. Nekkul yonente bi moo koy defal boppam, waaye suñ borom moo koy may xar baax yi ni ko defal mu soo ko def sallallahu alayhi wa sallam. Xoola sëriñ bi ni mu amee tawhid foofu. Ñun li ñu daal nga xamante ne lu sëriñ bi def ñu bëgg koo jiñ Yàlla wala nangam nangam, sëriñ bi moom loolu dalu ko ci digganteem ak yonente bi. Li yonente bi baax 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 danaan ah lii ko yonente bi def na ko mu yéeme lool, waaye nag Yàllaa ko ko may. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Xoola tawhid jooju na ko murit yi ràññee nag ca jànge ko ci sëriñ bi. Mu ne minha bokk na ci xar baax yooyu nag, mu tàmbali ko lim salaamul xajari, nuyub doj wa alay ci moom yonente bi, mas yu sajari nag ak doxu garab ya lëxoo ñeel ko jëm ca moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu inshiqaaqul xamari, xarug weer wa. Lii lépp nag yonente bi defu ko ci coobareem, ndax moom mbindeef la dong, bu doon moom dong du ko man, waaye mi ngi ko defee bisil baqaa, bisil baqaa, ci coobare Yàlla mi borom des ga, wal xedami cay borom jiitu ga. Kon Ñun nag foofu dañ fi amee problème, bu nit defee dara ñu yéem ko ba di ko tëkkaleeg Yàlla, di ko jox place bi Yàlla, te fekkub jaam la bu Yàlla may, in huwa illa abdun an'amna alayhi. Kon war nañoo wattandiku la daloon catholique yi, muy Yàlla may leen yonente buy dekkal nit, ñu ne ko yow yaay doomu Yàlla. Loolu nañ ko wattandiku. In huwa illa abdun an'amna alayhi, ab jaam la, dama ko may lii muy def, su ma ci sama loxo génnoon rek du ko man. Lii muy def su ma ko bàyyi woon ak boppam du ko man mukk. Fa anfuqu fiihi fa yakunu tayran bi isnillah. Day jël rek ban ñu tabax ko ba mel ni picc, mu ëf ko mu naaw. Yàlla ne ah, ci coobare Yàlla la ko defee de, bu leen jàpp ne moom dong moo ko man. Kon ëppal du baax mukk ci mbir. Kiimaan yi itam muy lim moom sëriñ bi nee na bokk na ca kiimaan ya mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay garab ak ay doj dañ ko daan nuyu. Mu mel ne benn kiimaan gu ci nekk das cee war a taxaw, ënd ca xaddis ca rot ak nettali ci rot ci taarix wala ci histoire, waaye loolu day gudd, moo tax dañuy tënk rek nu mu gën a gàtt rek, ndax jataay duñu ko may. Yonent bi laataa ñu ko yónni sax ay doj ak i montagne dañ ko daan nuyu moom ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nett li na ne man day laataa ñu ma yónni de am na doj woo xam ne fu ma ko mosaan a romb rek mu ne ma assalaamu aleyka, laataa ñu ma yónni la loolu. Mu ne ba fii may wax ak yéen doj woowee mën naa ànd ak yéen ba àgg ne leen doj waa ngi nii. Loolu yonent bi moo ko nettali. Am na beneen nettali itam bu mu waxee ne guddi gi nga xamante ne ci lañ ma naree yónni, lu ma romb rek daf may nuyu, lu ma romb rek daf may nuyu, mu ne ma assalaamu aleykum, lu ma romb mu ne ma assalaamu aleykum. Naka noonu itam wax nañ ni Seydina Aliyun karamallahu wajhahu nee na mos nay ànd ak yonente bi alayhi salaam di dox, waaye duñu romb dara lu dul loolee day nuyu yonente bi donte jamaadaat yi la. Mu nga ko di jaajëfal mbokk yi nga xam ne itam ñooy topp jataay bi ci daaray Nuuru Daarayni, nu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Mu mel ni kon yonent bi itam bokkoon na ca mujizaatam yooyee mooy que ne garab yi dañ daan dox di ñëw ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye loolu daa bokk ci nga xamante ne ay mujizaat la. Bu bokkee ci li jiitu woon loolu ilhaas la, waaye dox gi garab yi daan dox di jëm si ci moom, yéefari ñoo daan ñëw ni ko lan moo ñuy firndeel ne ab yonente nga yow, lan moo nuy wan ne yow ab yonente nga. Day bokk ci mujiza mooy day nekk loo xam ne dañ la koy gaaral, doo tëb rek di ko def. Mujiza mbokk yi du yonente bi ne jekk-jekk rek def ay kéemtaan di jombal nit ñi, déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam das koy weddi léeg-léeg ni ko wan ñu luy tax nga wan ne ab nga wane ne ab yonente nga. Amma ala sidqihimu dalilu wa mujizatin anzalal jalilu, Sëñ Tuubaa noonu la ko waxee. Makkaana xawlullahi jalla sadaqa abdi yasa fi ma saxa aw nataxa, loolu ma nga ci taxul sixaar. Mujiza mooy loo xam ne das koo gaaral ne ko ñëw rek ni Yàlla la yónni, loolu lu yomb la, wan na luy firndeel ne Yàlla la yónni yow. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaw garab gële gis ngeen fa mu nekk, ñu ne ko waaw. Mu ne waaw su ma ko woowoon ne ko kaay wuyu ma ci ndigalal Yàlla, mu ñëw ba agsi fii ci man, ma laaj ko ndax man ab yonente laa wala déet, mu seede ne man ab yonente laa, ma ne ko delluwaatal, mu dellu. Loolu su ma ko defee ndax dana leen doy? Ñu ne ko waaw, loolu mënta nekk, loolu kenn mënu koo def lu dul ne Yàlla dafa ànd ak yow. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def loolu, woo garab gi, garab gi datt datt ba ñëw ci moom. Yonente bi ne ko maay kan? Mu ne ko yow day jaamu Yàlla nga tey ndawam. Mu ne ko dellul, garab ga daal di delluwaat fa mu jóge woon. Bu ko defee nag lu ëpp ci ñam ko def dañuy daal di gëm dugg ci diine lislaam. Bu dee xar weer wi itam moom alquran daf ko wutal aw saar, suratul xamar. Soo jàngee suratul nañ mi, suratul xamar moo ci topp laataa ngay dugg suratul Rahman. Iqtarabati shaa wanshaqal qamar wa in yara waayata yuqridu yaqulu shahrul mustamir. Saa borom nee na foofu bis penc de léegi mu ñëw, léegi rek mu ñëw, waxtu wa léegi mu jot, weer wa xar na, weer wa xar na. Suñ borom bi subhanahu wa taala ci coobareem xaral na yonente bi alayhi salatu salaam weer wa. Waaye nee na yéefar yi de dañoo dëgër bopp ñoom, kiimaan goo mën a indi lu mu rëy rëy dañ naan lii njabar la. Kiimaan goo indi rek lu mu rëy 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 dañ naan lii daal ak njabar rek la. Wa in yaraw waayata yu'ridu, aaya buñ mën a gis ci kiimaan rek dañuy maanaam wa in yaraw, man ko wax wa in yaraw aayatan Mën nga ko wax itam ndax kii maanaam xar weer itam. Kon yéefar yi ñoo ñëwoon sàkk ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko daal boo xaree weer wi daal ñu jàkkaarloog moom danañ la gëm. Waaye ñu dëgër bopp lañu nag, suñ borom wax na ko. Yonent bi xëcc weer ba mu jegese mu xar koog loxoom ci coobaree suñ borom. Weer wi xar nekk ñaari gaal, lee féete nee, lee féete nee, ñu gis ñaari weer. Ñoom yéefar yi ñu daal ne yonent bi danga noo njibar rek, lii du dëgg, lii dangaa njibar suñ bët yi rek def ko. Xoolal bu doon tey ñu ne xaaral ñu woo waa Amérique wala waa Chine, laaj leen ba xam maanaam ndax li ñu gis ñoom moom loolu lañ gis ñoom. Ba ñu wootee foofee ci Amérique, ci waxin rek nañ ko mën a misaale, ñu leen ah, ñu ne dañoo waaru sax démb daal dañoo gis ñaari weer ci asamaan si. Weer lañ gis mu rëy ba mu yàgg ñu gis ñu xar ko, lee féete jëm nee, lee féete jëm nee. Ba ñu wootee Chine ñu wax leen loolu, ñu wootee Asie ñu wax leen loolu, fu ñu woote ñu wax leen loolu. Loolu kon siiw na lool, mu bokk ci kiimaan yi nga xamante ne yu gënoon a yéem yéefar yi la bokkoon. Loolu yépp nag yonent bi mënu ko bu dul woon ceebare Yàlla bisel baqaa la ko defee ci Yàlla mi borom des ga wal xidami di borom jiitu ga. Mu ngoog sëriñ bi daal di wax ne nag kon kaana nekkoon na moom yonent bi yuzalluhu daa ko keral alxamaamu niir wa, yaraa daana gis itam waraa ci ginnaawam wa amam ak ci kanamam, wa aynuhu ay bëtam kaanat nekkoon na tanaam di nelaw ni mbindee fi di nelawe, waaye wa qalbuhu ab xolam de lam yanami musul nelaw moom. Bokkoon na ci ay kiimtaanam moom yonente bi mooy fu mu mosaan a dox aw niir da koy keral. Loolu laataa ñu koy yónni la, loolu laataa ñu koy yónni, kon loolu irhaas la. Waaye lenn li biñ ko yónnee ba noppi, laata ñu koy yónni, bu Musaa di dox moom yonente bi niir yi dañuy dajaloo ba mat koo keral tiim ko ngir bañ naaj wi di ko lakk, te boobu yónnee guñ ko de. Naka noonu itam bu musaana toog ci benn bërëb, ci misaal nit ñëpp toog ci ker ba ker gi fees, nga xam ne naaj wa dong nga fa des, yonente bi day ñëw toog ci naaj wi, ker gi day mujj wëlbatiku bàyyi fa nit ña ñëw keral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom ñëpp xamoon nañ ko. Waaw, loolu moom lu leer la, ndax bam am na xisa bu ci ñëw ba mu àndeek mbokkam ya nekk ci njëgg ma ba labbe ba gis ko, loolu dafa gudd, loolu du ci xaj. Bokkoon na ci ay kéemtaan itam, maanaam ni muy gisee ci kanam noonu lay gisee ci ginnaawam. Loolu am na xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy maanaam di wax saxaaba yi ñu sàppe sàppe bu jekk, mun leen sàppe leen, boobu lañ doon julli, ñu sàppe ba noppi yonente bi jiitu ne leen defar leen seen sàppe yi, tolloo leen seen wagg yi, xanaa xamu leen ne day bokk ci liy defar julli gi mooy sàppe gu rafet. Malaaka yi sax dañuy sàppe sàppe su rafet, xanaa du ngeen leen roy ci loolu? Ku nekk naam ay teggin te taxaw taxaw gu jub, xanaa xamu leen ni ni may gisee ci kanam laa leen di gisee ci ginnaaw. Waaw, ni may gisee ci kanam laay gisee ci sama ginnaaw. Xanaa xamu leen ni nii may gisee ci kanam, su ngeen ma féetee ginnaaw defe ne lu leen neex def, xam leen ne maa ngi leen di gis, maa ngi jàkkaarloog yéen, ni may gisee ci kanam laay gisee ci ginnaaw. Loolu lu wér la. Kon naka noonu kon ay bëtam daana gëmm nii, ndax mbindeef la, innama ana basarun mislukum, waaye ab xolam nag musta nelaw. Yuha ilayya, la ma wutaleeg yéen daal mooy dañ maa wax yu. Minha tajannu subaab an jismihi ma siyab kazaka tasxiilu sihaab billahi muulil maanami. Mu ne nag minha bokk na ca kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko lan? Tajannabu subaab mooy moytug weñ ya, teetug weñ ya, weñ yii di naaw di dale, an jismihi walis aw yaramam, ma siyaab ànd ak ay yéreem. Kazaka niki noonu bokk na ci mujizaat ya tasxiilu sihaab, yombal lu jafe, billahi, te loolu mi ngi koy jële ca suñu borom moo lil maanami kay aji méngale ay xéwal. Mu ne bokk na ci kéemtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy weñ dawu ko tong, dawul laaj ay yéreem. Loolu lu yéeme la woon. Warmaalug Yàlla munta weesu loolu. Ni weñ laal la sax maanaam dara nekku ci, nekkul lu garaaw, doye du doye di amul, ñekkul solo, waaye ku Yàlla warmaal dem ba weñ yi duñ la dal, duñ la tong, ah, loolu lu kéemtaane la mbokk yi. Ah, ndax ñoom weñ yi Yàlla na leen suñ borom yërëm. Léeg-léeg ñu fekk benn saareen boo xam ne maanaam day lekk mangoom, ñu ñëw tong ca mango ja daal tey tuur ndox, te maanaam saareen bi du ci xam dara. Ñu fekk kuy defar am soom wala ay mbiram, ñu ñëw dugg ca biir. Waaye yonent bi alayhi salaam moom ñépp ko war maaloon ba ci weñ yi sax. Weñ yi sax dawuñu ko laal, dawuñu laal sax ay yéreem, dawuñu ko tong. Naka noonu bokk na ci ay kiimaan na ma itam muy yombal lu jafe. Lépp loo xamante ne dafa jafe, boo ñëwee diis ko yonente bi, bu boobaa loola day yonente bi daf koy yombal. Waaye gis nga sëriñ bi Ku am tawxiid la. Foofu damay bëgg ñu fiy taxaw, waxoon naa ko léegi. Bari na lu ñuy nettali ci ab sëriñ, ñun dañuy daal di bëgg a jël sëriñ bi def ko Yàlla, fàtte Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa moom du fàtte Yàlla mukk. Li muy bëgg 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 yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko jaawaleeg Yàlla mukk moom. Xoolal, xam nga jàppandal lu jafe day mel ni jëfi Yàlla la, waaye moom moo tax mu ne loolu kat yonente bi du moo koy defal boppam de, waaye da koy jële ci boroomam. Maanaam Yàlla moo koy yombalal yonente bi, yonente bi doog koy mën a yombalal nit ñi. Kon dara lu jafe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne du moom moo koy def ci coobareem, waaye billahi da koy def ci maanaam kàttanug Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Maanaam dalay ñaanal Yàlla, Yàlla may la. Loolu bari na luñ ci mën a jàngate lool nag ci suñ tolluwaay jamono ji. Bari na sëriñ bu ñuy nettali Yàlla ba di ko jiiñ ni ko yaay Yàlla, wala ñu koy jiiñ lu nekk, te fekk ñàkk am tawxiid, xamuñu ni loolu sëriñ bi daf koo def ci ndigalul boromam wala daf koo def ci yombaluk boromam. Waaye doomu aadama moom dong mënul dara. Sëriñ bi jàngale na ko: laysa yakunu fi jamii al alamin muassirun fi asarin masa yaqin. Nee na amul kenn ci mbindeef Yàlla yi ku mën a jeexital dara, déedéet, Yàlla rek mooy mën a sottal mbir. Mu daal di wax ne nag kon minha bokk na ci kiimaane yonente bi alayhi salaatu wasalaam tawassulul xuyuur, maanaam jàmbetuk picc ya, jàmbatuk picc ya, tawassulu tuyóor, maanaam mooy maanaam nga bëgg a am dara, bëgg koo jaare ci kenn ngir mu mën a yomb. Kon picc yi dañoo bëgg a jàmbet dara seen borom, ñu nañ ko jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy ndawam. Bihi ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lëxoo ñeel na ko nag, wala nga ne istaka jàmbatoon na lëxoo ñeel yonente bi ba'ir gëléem. Wan fajara te mu ball almaa u ndox ma anamir may aji neex, may aji rafetu sotti min yeddi si takarrumi ci loxo yonente bi nga xamante ne mooy borom tedd nga. Bokk na ci kimtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na picc yi buñ musaana am jafe-jafe dañuy ñëw di ko jàmbet yonente bi ni ko nit ñi di jàmbate seeni soxla, mu di ko faj ci ndigalul boroomam nag. Dañuy wax ne saxaaba yi dañoo mos di tukki benn bis, ñu romb am tàgg, daldi maanaam dem jël cuuj ya newoon ca tàgg ma ak nen ya ak mboolem ya fa picc ya bàyyi woon. Bañ demee fekk picc ma dem na bàyyi fa ay cuujam, ndax picc boo ko jubee moom day naaw, bàyyi fa doom ya ngir ñàkk pexe, amul kàttan. Ñu daal di jël cuuj ya ni buñ demee jëfandikoo ko, wala ñu yar ko bu màggee ñu jëfandikoo ko rek. Nee na picc mi daal di ñëw ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daal di sab ne xaax xaax, daal tàllal loxo yi, daal def ay manière am rek ni ko picc yi di defee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, picc mi de nee na am na ci yéen ñu ko tooñ. Kan ak kan ñoo ko tooñ? Ay saxaaba daal di ñëw ni ko ah, ñun dey yonente bi biñ rombee fee ca tàggum picc mi gis nañ ne am picc la, bañ demee ñu gis fa ay doomam, ñu daal koy jël. Yonente bi ni ko na ngeen ko na ngeen ko ne leen na ngeen ko delloo, ñu delloo ko. Kon yonente bi ñëpp lay waxal, ajo ñëpp lay faj itam ci coobare borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu itam nee na gëléem yi buñ mosaana am jafe-jafe dañ ko koy jàmbet. Loolu itam nee na yonente bi alayhi salaam daa mos a dugg ci genn gétt goo xam ne dañ fay yeew ay gëléem. Ah, nee na mu am genn gëléem gu gis yonente bi, gëléem gi di jooy jooy yu métti yu jéggi dayoo. Yonente bi ñëw ba fa moom raay ko, mu daal di noppi. Ah, naka noonu nee nañ yonente bi daal ne waaw, gii gileem kan moo ko moom? Ñu ne ko diw de moo ko moom, doomi diw ak diw, fekk xale la woon. Mu ne nan ko woo. Biñ ko woowee mu ñëw, mu ne ko ragalal Yàlla yow diw, ragalal Yàlla te xam ni bàyyi ma yii dañuy yëg mettit, dañuy am aw naqar. Loolu nag nañu xam ne kon ñu yor bàyyi ma, yor fas wala ay xar wala saret wala leneen, nañ koy bàyyi xel, ndax bàyyi ma du lu neex rek def, ndax bul jàpp ne ñoom duñu yëg, dañuy yëg leen di metti, dañu am ay xàq yu metti yoo xam ne dañuy layoo ñoom ëllëg, nañ koy bàyyi xel. Kon li taxoon suñ borom bi subhanahu wa taala jox leen ko wala mu jox ñu ko, ah, mooy maanaam ñu ciy faj suñuy aajo. Buñ ci paree nag nañ fexe nag ba ñun li ñu waranteeg ñoom ñu di ko def, di leen toppatoo, di leen xont, di leen def lépp lu war ci ñoom. Waaw, buñ leen di doy dal, waaye di leen dóor, di leen sonal, lu nekk ñu def leen ko, duñ leen faj, duñ leen toppatoo, loolu àq ju rëy la. Waaw, mu ne nag gone gi ni ko maa ko moom. Mu ne ko nee na gileem gi nee na da nga koy dóor dóor yu metti, di ko teg lu diis ba noppi boole ji doo ko xont xont bi war ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax gone gi noonu li ko ah, loolu de la gileem gi wax, ni ko nag nang ci ragal Yàlla, bu ko defeti, bul ko defeti mukk lu ko metti. Kon loolu bokk na ci ay kéemaanam, ndax bay may ñëpp dañuy mën a wax ak moom, ca loolu nekkul lu yomb.
Mu ne mu wax ne itam wan fajaral maa un namir, dafa am ay xar yu bari yoo xam ne dañoo ñàkkoon am ndox. Yépp ay xisa yu gudd la yoo xam ne boo ko nett day yaatu lool, waaye maanaam yitteelunu tey. Li ñu yitteel tey mooy jëmmi baat yi, leeral ci suñu kemtalaayal kàttan ba ku ko mën a dégg rek, wala ku ko xamuloon su ko déggee man cee xam lu mu yokkoo. Waaye buñ bëggee indi taarix bi day gudd. Waaye am na ay xadis yu bari yu nettali ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam kat dañoo mës a nekk ceeb xare, ndox ñàkkoon lool, amul lu dul genn, maanaam genn satal ak ndox. Buñ ko doon misaal ci nañ ko mën a misaale, lu mel ne ay der lañ daan jël ñoom di ci def ndox, di ko ci denc ay der. Buñ feesee xar dañuy dindi li nekk ci biir bi, defar der bi ba mu normal, ñu weer ko ba mu wow, ñu di ci def ndox nag, di ci naan, di ci def yi seeni njàpp ak yu mel noonu. Loolu sax daana am ci jamono yu njëkk yi rek. Loolu sax moom jamono yonente bi sax loolu lu ko weesu doon loolu doon am. Nee na nag ñu jox ko ci moom yonente bi loo xam ne boo ko doon seet jàpp rek lay man. Bi yonente bi ñëwee nag di waaj a jàpp, mu gis ni ñépp ñëw na wut si ko, mu ne waaw, lu ngeen xewle? Ñu ne ko ndox kat dafay amul, daa manqué, dañuy xaar boo deselee ñu mën cee naan ñun. Bi ko defee lii may wax nag dañ cee xamee ni saxaaba yi dañoo bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam lool. Xoolal ay mbooloo, ay téeméeri téeméeri nit mara naan ba di njëkkante njàppam yonente bi alayhi salaam, di xaar mu desal ñu mën cee barkeelu. Waaye xel xelatul yonente bi bëgg a jàpp moom ñu di ko naan. Xoola bëgg giñ bëgg yonente bi ba yegg foofu. Moo tax murit yi itam ñi leen di gëmloo naa leen saxaaba yi nangam nangam di xëcc ak taw, ñu naan ah borom xam diw moom buy wax ay Abu Hurayra lay wax nangam nangam, dañu bëgg ku ñuy waxal ci Sëñ Tuubaa. Xoolal yooyu du yëfi nit. Waaw, sëriñ bi dafa fonkoon ñooñu, Abu Hurayrata, saxaaba yi, Seydina Omar, Seydina Ali, Seydina Ousmane, ñoom ñëpp sëriñ bi da leen a fonkoon. Sëriñ bi nee na saxaaba yi ñoom ñooñu noppal bi xanii naalil jinaan an xaswatin wa an xawan, danañ ci ñëw ci kanam. Kon ab jullit day fonk saxaaba yi, xam ni liñ ko defal ci diine moo tax mu judd man fee fekk lislaam. Buñ xeexuloon jaayante Yàlla seen bakkan yi, kon ñun buñ ñëwee ay yéefar la ñuy doon. Dañu xam loolu. Kon saxaaba yi ñu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu woon, mar lool. Waaye yonente bi fexe nañ ba lijjantil ko satala jox ko ni ko yow moom ak lu mën a xew dañu dañuy dee, waaye yow na nga def sa jaamu Yàlla yow. Yonente bi nag foofu daal di tàllal loxo ba muy xellim ndox, ñii di naan, ñii di duy seeni bagage di duy, ñii di jàpp, ndox mi di génn ci xarantay baaraami loxo yi yonente bi. Ku mel ni Ibn Abbas nettali na hadis boo xamante ni, ku mel ni Jaabir tamit nettali na ko, ku mel ni Anas, ñoom ñëpp nettali nañ ko. Nee na kat te booba matoon nañ 1000 saxaaba, maanaam 1000 nit ak lu topp, ñoom ñëpp ñoo jàpp naan ci ndox mi génn ci loxoy yonente bi. Am na ay nett yu bari nag yu ci génn, waaye ñu yem ci boobu rek. Wan fajara mu daal di ball almaa un ndox ma anamir, may aji neex, may aji sotti, may aji weex. Ndox mu neex la woon, bàyyi ko ci loxoy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Su mu ne suma nag dégg soon na tasbihu taam, sabbalu ñam wa, fii kaffi afdalil anaam, ci tënqal ngën gi mbindeef, xitaabu dabin, waxante kéwal ga bi kàllaamu ci wax ju leer nañ, mu'jizatul mukarrami, muy kiimaanu mu'jizatul muxtarami, muy kiimaanu kañu wormaal, muxtarami ka Yàlla wormaal, al muxtarami. Mu ne bokk na ci ay kiimaanam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jël aw ñam teg ko ci loxoom, ñam wa di sàbbal Yàlla, saxaaba yépp di ko dégg, saxaaba yépp di dégg ñam yi sàbbal, ñam mu ñuy lekk muy sàbbal Yàlla. Bokkoon na ci ay kéemtaanam wax ak mbëtt, mbëtt mu ñu jàppoon ba nar koo jëfandikoo, nar koo rey. Mbëtt ma ni ko yonent bi dama bàyyi ay doom ban may jàpp, dama bàyyi ay doom, kon bàyyi may ndeke dañuy yëg de, dama leen a war a nàmpal te fi ne nàmpalaguma leen, far ñi rëbb ma jàpp ma, dama bëgg nga jàpp nga dimbali ma ñu bàyyi ma ma dem nàmpal leen. Yonent bi ne ko ah, waaye ñoom kat am nañ droit jàpp la, ndax Yàlla moo leen may ñu rëbb jàpp la, kon damaa bañ yeewi la nga dem bañ a ñëwaat. Mu ne ko maa ngi lay waatal ci suñu borom mi la yónni, soo ma yeewee dinaa dem dinaa ñëwaat, du ma la war mukk yow yonent bi. Yonent bi yeewi ko mu dem nàmpal ay doomam, dellusiwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy yeewaat. Yonent bi ne waaye daal di wax ne waaye yéen ñi nga xam ne yéen ko moom, ñaata ngeen ma koy jaayee? Ñu ne ko ñun koy dañ la ko jox addiya. Ñu jox ko yonent bi addiya, yonent bi bàyyi ko mu delluwaat ci njabootam. Kon waxante kéwal, loolu kéwal la woon, kéwal gi la woon, kéwal gi la woon wax la xitaabu zabyen bi kalaam mu'jizatul muxtarami, mu nekkoon nag kiintaanu yonente bi alayhi salaam mi nga xam ne suñu borom da ko warmaal. Kon Foofu la ñuy taxawane incha Allah mbokk yi, bu ñu dellu see nag suba incha Allah ci suñu juróomeelu jotaay, daal di wéyale ci kiimtaanu yonante bi alayhi salaatu wasalaam ak i mujizaatam incha Allahu rabbi. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci teewlu gi ci Nourou Darayni Xidma ci plateforme yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye di jaajëfal sponsor yi nga xam ne itam ñoom la ñuy àndal jataay bi, bokk na ci sponsor officiel Quincaillerie industrielle Dieng Frère, troisième Modou Mbacké Mar, moom it ñu ngi leen di siyaare bu baax. Mat équipe Cheikh Faye, mat di textile soxna Adja Aspen, waaye di siyaar tamit Noyin Mar SA, ñoom ñëpp di ay sponsor ci kër gi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax itam ni na ci mbokk taalibe yi teewlu yépp nag fexe gëstu ñoom ñooñu ba jàppaleen, ndax bu ngeen jàppante ak ñoom da ngeen am tawféex. Yàlla nu Yàlla defal dégg, Yàlla nu Yàlla defal topp. Ba suba incha Allah ci waxtu yi ci daayira Nooru Daarayni Xidma, ci plateforme yépp lay jàll nag, ngeen topp ñu fi. Waaye rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi, di wax ne na ngeen gën a veillé wu di abonné ci page YouTube bi, tey partager lien bi, tey aimé. Gis nañ ne yéen a ngi koy def, waaye na ngeen ko yokk. Di sant ñëpp, ndax xee dompet kat olof dañuy wax ne ci sot la bokk. Kon nag lu yaatal diine ñuy ku cay jàpp ak nu mu ca mën a jàppee rek, kooka mi ngi jàppale yonente bi alayhi salaam ci daawaam. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali, defal ñu dégg ak topp. In uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.